Kii yéen ñi nga xam ni abonné gu leen ci seen Makka TV bu bees bi, nga xam ne vidéo yi foofu lañ koy amal léegi, nga xam ni seen bu bees bi moom, bu mag bi, bu njëkk bi doxatul, léegi bii rek mooy fonctionné. Léegi képp ku bëgg abonné wu rek, mën nga daal di abonné wu ngir nga mën di am vidéo yi. Pour nga abonné moom yomb na, da ngay bës bouton rouge bi rek ngay bës. Soo ko bësee, indi la trois notification, nga bës bi ci kaw. Soo defee mu indi la trois notification, boo defee nga bës bi ci kaw. Mais boo bësee bi ci kaw, daal ngay abonné ci Makka TV bu bees bi. Soo paree nga j'aime, partagé mbokk yëpp, Facebook, WhatsApp, Instagram, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatimi nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu topp dina bàyyi xel ci seen bu mag bi di Makka TV Asraarul Quran Karim. Ñoo ngi leen di nuyu, leen siyaare, leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan baax, di bëgg ci topp gi. Di wax rek ngeen gën di woy di abonné wu, waaye di partage vidéo yi ngir mbokk yi ñëpp mën a jot ci vidéo yi. Bu ko defee tey ñu indi sirru bu am solo, muy ñaan gu am solo koo xam ne képp koo xam ne bind nga ko, nga takk ko, wala nga takk ko sa kër, wala nga takk ko sa place bi nga liggéey, wala sa bitik, sunu borom day ubbi sa buntu wërsëg, waaye day yokk sa buntu wërsëg, waaye wërsëg daal dalay yomb. Yàlla day barkeel sa wërsëg, barkeel sa alal. Alxames nag doon koy bind wala àjjuma ginnaaw jullik suba. Waaw, boo jullee jullik suba ba pare nga koy bind bisu alxames wala bisu àjjuma. Muy ñaan gu am solo koo xam ne képp koo xam ne bind nga ko, nga ko takk ko sa yaram, wala nga takk ko sa bitik, wala place bi nga liggéey, wala sa kër, wala sa néeg, Yàlla dana ubbil la buntu wërsëg, waaye dana yokk sa wërsëg, waaye dana barkeel sa alal. Mu nekk ñaan gu am solo gu wér lool, ñu jox leen ko. Boo defee mbokk yi, ñaan gi moo commencé ci bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma inni as'aluka ya qarib, ba ci wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi attahirin. Foofu lay am. Waaw, loolu ngay bind rek incha Allah. Soo ko bindee ba pare, nga aw ko takk ko ci sa néeg wala ci sa yaram wala sa bitik wala place bi nga xam ne fa ngay liggéey incha Allah. Ci kàttanu Yàlla, Yàlla day yokk sa wërsëg, waaye day barkeel sa alal ak xiwal daal dana la yomb. Ñu jox leen ko, di wax rek ngeen gën di way di abonné wu, di partage vidéo mbokk yi, ngir ñëpp mën si jot di jariñu incha Allah. Di wax ne am nañ fi ay téere lasraar, jaaru bari wërsëg ubbeeku. Ku ko yettoo rek da ngay daal di woote ci numéro boobu incha Allah. Téere lasraar it am na PDF, ku yettoo mën nga noo def si incha Allah. Ci kàttanu Yàlla di ci mën a am. Ñu ngi leen gërëm, di leen sant ci topp gi. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, yéen ñi nga xam ni abonné gu leen ci seen Makka TV bu bees bi, nga xam ne vidéo yi foofu lañ koy amal léegi, nga xam ni seen bu bees bi moom, bu mag bi, bu njëkk bi doxatul, léegi bii rek mooy fonctionné. Léegi képp ku bëgg abonné wu rek mën nga daal di abonné wu ngir nga mën di am vidéo yi. Pour nga abonné moom yomb na, da ngay bës bouton rouge bi rek ngay bës. Soo ko bësee, indi la trois notification, nga bës bi ci kaw. Soo defee mu indi la trois notification, boo defee nga bës bi ci kaw. Mais boo bësee bi ci kaw, daal ngay abonné ci Makka TV bu bees bi. Soo paree nga j'aime, Partagé mbokk yëpp, Facebook, WhatsApp, Instagram, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi incha allah. Jërë ngeen jëf.